Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, yéen ñuy suivre seen chaîne Sama Xalaat. Di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru. Fagaru na, comme ni ngeen ko xamee, moo gën faju, loolu Olof Ndiaye wax. Ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk fële ci diwaanu Kër Massar. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, tey li ñu bëggoon a ñëwaat waxtaane ko mooy feebaru cancer ween, parce que comme affaire day évoluer, day am ay changement ak ay découverte yu ci am, moo tax ñu ñëwaat feebaru ween ci wàllum prévention ak wàllum solution. Moom lañ bëggoon tey nga gën koo baaxee suñu mbokku jigéen ñi, ndax ñu gën cee mën a bàyyi xel, ndax dafa nekk loo xam ni dafay continuer di law te dafa bëri ci réew mi.
Waaw sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokk internet yi ñuy suivre yëpp Sama Xalaat TV. Donc cancer du sein dafa nekk feebar yoo xam ni moo gën a siiw ci cancer yi presque, wala moo ci gën a bari aussi. Te ñu ci bëri dañuy dem ba nekk mag rek mu dab leen. Ñu ci bëri côté boobu la leen di gën a dabee, donte mën na dalal xale tamit parfois, mais ñi nekk féete mag lay gën a ëpp lu muy dal. Li koy waral nag mooy bari na ci ñoo xam ne xëy na seen ménopause, jamono bi ñuy def ménopause day tardé, dañuy def ménopause tardive. Donc parfois day am da ci yenn règle yoo xamante ni xëy na aussi daf leen di gàllankoor, muy règle irrégulière wala règle yoo xamante ni day metti wala yu demee noonu. Mais li ci ëpp daal mooy prévention yi, nit ki ne jël aliment riche en graisse, na koy éviter. Mooy graisse mooy loo xam dafa niin, exemple dafa bëri diw. Donc loolu la ñuy wax les aliments riches en graisse. Donc aliments yi nga xamante ni dafa am graisse, da koy éviter. Mais aliments yi nga xam tamit dafa am suukar, daf koy éviter, ak suukar ci boppam, parce que waxoon nañ ni suukar moom day yokk lu mel ni cancer, parce que les cellules cancéreuses mooy cellules yi nga xam dañoo am cancer. Ñoom dafa mel ni ñaar yi da leen dundal, lu mel ni meew daf koy dundal, daf koy yokk, ak lu mel ni suukar, ñoom dañ ko bëgg. Moo tax yenn feebar yi, lu mel ni cancer, nit ki bu ko amee, aliments yi daf ko war di moytu bu baax a baax, surtout suukar ak meew. Donc parfois day nekk yoo xamante day dundal les cellules cancéreuses, te cellules cancéreuses yooyu nag mooy li nga xamante ni moo joxe can moo nekk cancer bi. Donc yooyu dañ ko war a rey, mais waruñoo joxe lu koy dundal. Kon ki nga xamante ni xëy na am na cancer du sein, ci prévention yi nay moytu aliments yooyu, mooy aliment riche en graisse, mooy aliment yi nga xamante ni day fay am suukar wala suukar ci boppam, wala mu moytu li nga xamante ni mooy meew, surtout meewu nag. Donc mu moytu tamit li ngay wax, li ñuy wax surpoids. Bu fekkee ku am yaram bu bari, mu koy moytu bu ko mënee nekk, wala koo xam dafa obèse, obésité, mooy ñi nga xamante ni dañuy am yaram yu ëpp yi. Donc yooyu aussi baaxul. Ñuy éviter certains produits chimiques. Les produits chimiques ñu koy éviter, surtout pilules yi, les pilules yi nga xamante ni dañ koy naan wala yu demee noonu, te jigéen ñi fonk nañ yu mel noonu. Donc genre yi produits chimiques yooyu tamit yu ci bëri yi baaxul, day indi problème. Mais aussi manque d'activité physique. Manque d'activité physique mooy jigéen ñi nga xamante ni parfois duñu yëngu-yëngu yu bari. Jigéen ñi ñu ci bëri, buñ xasee am jànq seen biir kër rek, lu bëri dootuñu ko def. Surtout ça, boo gisee feebar yu bëri am, moo toogaay bi léegi moo bari, maanaam xale yi wala jigéen ñi ñu bëri yëngootuñu.
Dëgg la.
Yenn liggéey bi amee ci sunu mag ñi nga xam dañ naan liggéey di taxani, di jigéen ñi sax dañ naan bay, di def yenn activités yi foo leen toll, da ngay gis ni yenn feebar yi duñ ko am. Mais ñun nag, exemple, boo nekkee ak sa jëkkër, nekk fu mel ni Ndakaaru en général, ñu wutal la sa jànq, nga gàtt xel ba mel ni ay njóobeen, yaakaar ni jànq bi moom lépp moo ko war a def. Te damay faral di wax ni jànq bi daf lay dimbali, maanaam dafa ñëw pour jàppale la ci liggéeyu kër gi moo metti, ñu wutal la jànq pour mu jàppale la.
Waaw, pour mu remplacer la.
Waaye pas pour mu remplacer. Mais am ñoo xam ne dañuy toog, lépp ku jànq bee koy def. Am na ci ñoo xam ne sax, Pape, ay benn benn yoo xam ne sax dem nañ ba seen jëkkër sax boo omatuwul dañ naan jànq bi jox ko añ wala may ko ndox.
Si, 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 bëri na, bëri na.
Comprendre? Waaw. Donc bu ko defee, li Alaaji Ibu Sakho doon wax rek naan ko bu yàggee nag, bu jànq bi bu jëkkër ji tàkkee, jànq bi ngay kaas.
Bul mer.
Waaw, bul mer, fekk yaa ko doon tegloo añ ak di ko indiloo ndox ak yu demee noonu.
Sa néeg bi ngay fanaan dëkk fi moo lay lalal lal.
Waaw kay, waaw.
Yow jógee mooy lal, mooy def yëpp. Mooy ranger, mooy bale, mooy nettoyer. Ci sa néeg bopp personnel.
Mooy togg, mooy togg.
Voilà.
Waaw.
Tegal sa jëkkër def lépp, mu takk ko ngay mer. Da ngaa war a kontaan.
Donc bu ko defee, comme li ngay wax rek, am na ay avancées technologiques yu ci am. Ay des recherches pharmaceutiques. Yooyu moom parfois toujours day avancé.
Dëgg la.
Yoo xamante ne day détecter cancer rek yu demee noonu. Donc loolu moom ci médecine moderne ñoo gën a placé wu pour wax ci. Mais am na ay avancées yu bari bari sur la médecine moderne. Mais comme que nag ñun loolu du suñu domaine, mënoo cee xaabaabal, parce que bu baax da dugg ci domaine jàmbur. Mais il faut que ñu xam ni jigéen ñi war nañ di def dépistage du cancer de col de l'utérus wala cancer du sein. Donc parfois loolu da ciy baax.
Dëgg la.
Donc am na ay avancées yoo xam ne ay chirurgie, boo demee ci médecins yi ñoom dañ ko xam, wala ay vaccin ak yu demee noonu. Même am na ay IA yoo xam ne day diagnostiquer, gën a diagnostiquer feebar bi, gën a xam préciser. Loolu am na ay IA yoo xamante ne gars yi ñu ngi ko ci créé nañ ko ci.
Si si si.
Donc loolu parfois day am kon avant am na ay avancées baax.
Dina gën a yomb quoi ci kanam.
Dina gën a yomb, waaw. Dina gën a yomb sur la médecine traditionnelle, sur la médecine moderne. Donc loolu aussi ay avancées la yu am solo. Donc loolu lañ ci mënoon a wax ci prévention yi.
Am na solo. Macha Allah. Léegi nag ci côté solution, ndax am na ay recommandations yoo ci mën a joxe? Donc dina xaw a kii.
Waaw, dina xaw a doy waar, mais am na ay recommandations. Parce que feebar moom feebar la rek. Doon ni nit ki feebar, bul def nangam. Bàyyi ko mu am yum seet. Ginnaaw bi mu boolee médecine moderne bi di faju. Donc sur la médecine traditionnelle mën na utiliser yenn produits yi. Yenn garab yoo xam ni mën na koy naan. Te daf koy wàññi, mais du koy yokk. Dañuy lu mel ni thé vert. Attaaya mosoon nañ ko fi wax.
Waaw.
Defe naa, mais nag su boobaa tamit na xam ni muy jëlee thé vert ba ci def suukar. Donc parce que waxoon nañ leen ni suukar bi baaxul ci cancer. Donc soo demee togg sa ataaya bi ñuy togg Sénégal, waxoon bi émission bi defoon ci ataaya, waxoon nañ ni ñuy toggee ataaya baaxul. Kon ataaya bii taxul ñuy wax. Mais warga bi, thé vert bi, bu koy jël di ko utiliser, loolu baax na ci ñoom. Lu mel ni laaj. Lu mel ni laaj baax na. Lu mel ni soble, bu koy utiliser baax na. Yu mel ni feuille de papaye, xobi papaye baax na. Donc yooyu aliment la yoo xamante ni jaratu sax ñu wax nit ki duñ koy jëlee, duñ koy utiliser, nit ñi xam nañ ko, yàgg nañ ci def ay vidéo, yàgg nañ ci waxtaan. Donc yooyu nit ki bu koy jël, ki amee cancer mën na ko lutter contre les cellules cancéreuses. Baax na ci quoi, surtout ñi nga xam dañu am cancer du sein ak yu demee noonu. Donc prévention yi yooyu lañ ci doon joxe, solution yi tamit yooyu lañ ci doon joxe.
Mu nekk yu naturel quoi.
Naturel, waaw.
Ay gàncax la wala. Macha Allah. Loolu kon am na solo, professeur. Ñu la si remercier bu baax a baax. Xam naa di jox gars yi rendez-vous ci vidéo bi ñëw, am dina ñëw ci plante de la semaine, mu nekk surprise. Waaw, semaine bi, vidéo bi di ñëw nga wax ñëw ban plante nga ñu indil ci semaine bi. Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyuwaat mbokku internet yëpp, di leen jox semaine bii di ñëw, vidéo bii di ñëw ci plante de la semaine, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.